Xam naa dañoo dugg si ak àll, ndax bis bi fu mu toll ci ñun. Waaye fi ñuy tàmbalee mooy dañuy nuyu suñu kilifa yi nga xam ni ñu ngi fi teew, mbokk yi nga xam ni maanaam sëñ Lamine Touré mile di sunu kilifa, jóge ba Touba, ñun ñu sàkku ci moom mu ñëw liggéey bële, mu jàllaleel ñu ko ci liggéey yooyee yu tedd yi muy defal sëriñ bi ci site boobee di alazhartouba.com, te ñëpp gis ko ak liggéeyam bu kawe. Ñu ngi ñaan sëriñ bi defal ko lu kawe njortam, defal ko maanaam lu gën a ràññiku ca la muy mébétal sëriñ bi ci tasaare ab liggéeyam ak wane maanaam am njàngaleem. Di wax itam ni site bi nga xam ni tey moo ñëw ba fii, wax dëgg Yàlla, mbokk yi, ñu jéem cee abonné, ndax abonnement bi gratuit la, te itam dana dolli dooley site bi ba li mu bëgg a liggéey mu gën koo mën a liggéey. Te ku ne gis na ni site bi fu ne mu ngi ñu fay fekk. Ndem nag gratuite la, doo ci fay dara. Lim soxla rek mooy ngeen télécharger application yi, fexe ba am ko, ndax ab liggéeyam gën a ñoŋ, ndax sëriñ liggéey bi moom lépp day tàmbalee ci sëriñ bi, dellu ci sëriñ bi. Kon loolu ñu ngi ciy soññ mbokk yëpp. Sëñ ji bi itam nga xam ne moo nekk ci wàllu xarala gi, ñu ngi koy ziyaare bu baax. Ñu ngi tàmbalee suñu kàddu xanaa di wax ni bis bi dañ ko jàppoon ngir sant ci Serigne Touba, ñun waa kër Serigne Saliou Touré. Waaye gis-gis ban lañ ci amee mooy bis la boo xam ni niñ ko waxee woon daaw, dañu xëy ni mooy bis bi ñuy célébrer sunu indépendance ñun sénégalais yi. Ñu waxoon daaw numéro 4 bi, li mu doonee symbole ci maanaam 4 avril bi ñu jël, ndax quatrième mois lañ jël, quatrième jour lañ jël, te ñu ngi ko amee woon ci 8 août. Loola di symbole kon sëriñ bi, maam Cheikh Ahmadou Bamba, borom numéro 4 ba ca Ndar. Mu mel ni kon lépp dafay delloo boppam ca fa mu dëkk. Te maa ngi yaakaar ni buñ ci loolu ñu ko def teyuñu ko, biñ koy def naane luñ naane wuñ ko am ndox, te buñ ciy jéem a soppiwaat dara dañ ko yóbbu 18 safar, ndax Sëñ Tuubaa moo libéré réew. Mel na ni itam am na beneen rapport boo xam ni moom mois d'avril bi amee na ko ak l'islam sax nag, ndax wér na ci histoire ni soxna ami yéen ñi def taarix ñu wax ni wulida nabi sallallahu alayhi wa sallam amal fiil. Léegi buñ koy topp nag, loolu mi ngi amee woon ci 20 avril, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñe jamono ci atu tubaab. Moo tax sax lenn ci borom xam-xam yi l'islam yi ñiy gëstu ñi ngi wax ni phénomène poisson d'avril bi ñuy wax dafa fekk ni ay sabotage la ci l'islam. Maanaam ñoom dañuy wax ni dañu bëgg a tooñ l'islam ci ni avril moom mooy weeru wax lu la neex, maanaam wax lu dul dëgg, maanaam avril bu teroo fen dagan. Bëgg a wax ni ca lañu arab yi doon wax ni yee yaay ab yonent da caa feeñ. Mu doon lu ñu war a bàyyi xel ci wet, ndax l'islam civilisation du ko teg ci kaw ay nar, ay kàcc. Fen dafay xaram ci jamono bu ne ak saa bu ne, ca nam araame woon bu njëkk noonu lay def di araame. Li ci sëñ bi jàngale ci Jawharu Nafis, ñun ñëpp jàng nañ ko: xaqiqatul kazibi ixbaaru kama lam yaku thabitan bi xawlil ulama, wa hiya qabixun mujibun ida jala laanata zil jalali fi ma nuqila, id la yaminu shaxsu illa xarajat kisbatuhu min fihi summa saadat fa tabluxu al arsha alladi ala makan summa taqulu ana kisbatu fulan laanahu llahu fa yalanu lmalik subhanahu min thamma maa kulli malak wa taktubu l amlaaku.
Addal ayni xati'atan alayhi duna mayni. Mu ni kullu xati'atin bi qadri ljabali fi uhudin, xakaahu sayxuna alwali. Ci gàttal foofu dafa wax ni nit ki saa bu waxee loo xamante ni du dëgg, jëmmi fen wa dafay jug di décoller jëm ba ca kaw asamaan ya. Nee na bu demee baag ci aras gi nga xam ni moo gën a kawe ci bi, maanaam barab yi, day présenté wu moom fen wi, dan ni man dey maay fenu diw sangam, daal di cay teg ni Yàlla na ko Yàlla rëbb. Bu ko defee nag sunu borom dafay nangu ñaanam googee, daal di rëbbu borom fen wa, wax malaaka yi ni rëbbal leen ma borom fen wi, digal leen itam ni nañ ko bindal ñaawteef yoo xam ni benn bu ci nekk dafay toll ni montagne Uhud. Ci ñaawteef yi 70 ñaawteef lay doon yoo xam ne benn bu ci nekk nee na montagne Uhud lay tollool. Te montagne Uhud bu gileem gëléem bu jàppee ci wàllu biir di ko wër, balaa tuur bee jeex dana jur. Qadiman wa hadisan, maanaam rapport bi nga xam ni moo dox diggante sëriñ bi ak tubaab ba. Bu ñu nee tubaab nag, mën nañ ni les occidentaux ci jamono ji ñu toll. Mu doon loo xam ni buñ ci doon def muqaddima, maanaam préface, ku ne xam na ni tubaab yi ñu ngi fi njëkk a ñëw ci atum 1343. Te boobu dañoo amoon ay doxi tànki nemmiku rek, albaxaaratul faransiya, les exports. Maanaam ñi nga xam ni dañoo ñëwoon di def ay tànki nemmiku rek di xool, loolu leen di andi woon ci dëkk bi. Ñooñu bi ñëwee ci at moom tooguñu dara, dañoo delluwaat. Bi ñu demee nag, ñu toogati ba atum 1444, portugais yi daal di ñëw jox si ñoom itam. Ñoom portugais yi bi ñu ñëwee ñoom itam, ñi ngi campé ci benn île bu ñuy wax Araguaine. Bi ñu toogaatee ba 1595 wala 99, ci la les Hollandais ñëw. Ñoom bi ñu ñëwee dañoo campé fii ci jaziratu Gorée bi, île de Gorée bi ci wetu Dakar. Ñoom bi ñëwee foofu lañ campé. Bi ñu toogaatee ba 1652 nag, ci la français yi ñëwaat nag yoonu ñaareel. Mu mel ni yoonu ñaareel boobu bi ñu ñëwee moom jot nañoo campé fii ci rivière bi, ndax boobu bi ñu ñëwee amoon nañu benn projet agricole boo xam ni gisoon nañ ni espace bi ñu soxla maanaam ci sunu dex gi la. Bi ñu ñëwee nag ñu daal di camper foofu, ndax boobu coton bi lañ bëggoon di ko produire foofu, di ko bay. Bi ñu nekkee nag ci diggante boobu, waxtaan ak mag ñi, tàmbalee jaxasoo ak ñoom, xamante ak ñoom, kóllëre di judd seen diggante. Ne suuti xëy na boobu dañoo nekkoon ci crise, ñu mujj daal amatuñ ak dal ak mën a xaar dara, dañ jékki-jékki rek ni dañuy weñ loxoy mag ñi, li ñu soxla ci réew mi ñi jël ko ca nañ ko bëgge. Loolu nag bi nga xamante ni loolu lañ tànn ñoom, mag ñi bàyyi wuñ leen ci, ndax dañ ni ñun suñu réew ñoo ko moom, duñ bàyyi kenn di fi ñëw nag di fi am baat. Ñu daal di leen di tàmbale xëccoo bi dox seen diggante, ñiy xëccoo di jàppante ndànk-ndànk sax. Waaye Bi nga xamante ni xëccoo bi bëri na, xëccoo bi bëri na, ci lañu préféré ci année 1854 ñu yónnee fi benn gouverneur bu ñuy tuddee Faidherbe. Faidherbe bu boobu nag, bi mu agsee, moom dafa mel ni militaire bu fi ñëw rek, ndax dafa ñëwoon uniquement pour taar dëkk bi, ànd ak xeeti ngànnaay yoo xam ne kenn xamul nu ñu toll. Bi mu ñëwee, mu rey ci dëkk bi lu bari, ay téeméeri téeméeri nit rey na leen, ñoo xam ni àgg na ci sax bu mu leen reyee daf leen a lakk, mooy ñi nga xam ne ay imaam lañu woon, yoroon ay jàkka. Bi ñu demee ba nga xamante ni mbir mi nag nekk na ci jafe-jafe boobu, ngóor soosu lee fi dugg muy Faidherbe bu ak tojaange yi mu fi def, nga xam ne yooyu yëpp moom moo ko nettalil boppam, te da doon bàkku sax, waxii du bàkku. Nee na maanaam ci benn livre bu muy tuddee Journal de la route boobu, jàngkat yi xam nañ ko bu baax, wax na fa tojaange yu bari yoo xam ne def na ko ci sunu dëkk bi. Bi nga xamante ni nag moom ñëw na ci force bu am doole boobu, teewul sax nag sunu mag ñi tooguñu di yàccaaral, maanaam buur yi ci jëm boppam, buuri ceddo yi fi nekkoon, dañoo daal di jug ñoom itam, fi seen doole yam ci wàllu arme ñu jëfandikoo ko, muy xeeti jaas yeeg, xeej yeeg, maqdoom yeeg yooyu. Waaye xam nga ni ñaari force yi nga xam ni nouvelle technologie de guerre bi tubaab bi yoroon ci jamono boobu, maanaam buuri ceddo yi mënuñu woon am solution. Moo tax ñoom ñëpp dañ leen a faagaagal, dañoo damm seeni dëkk. Nga xam ni ñi ci mujjoon mooy empire de Kajoor, Kayoor bi nga xam ni Lat Joor, ku ne xam na ko ci njàmbaarte ak ñeme toolu xare, ndax ñoom def nañu ak tubaab bi 20 ans yoo xam ni tubaab bi lim leen di ëpp ëpp doole, alxarbu baynahuma sijaal, léeg-léeg ñu gañe tubaab bi, léeg-léeg tubaab bi gañe leen, ba niñ ko mujjee faagaagal moom Lat Joor. Nga xam ni Lat Joor moomu, xam nga moom dammeel, dammeel la woon. Dammeel mooy ku yilif Kajoor ba noppi di teeñ. Teeñ mooy ku yilif Bawal. Maanaam àgg na ci njàmbaaram, mooy dammeel, waaye xeex na ba nangu Bawal boole ci doon dammeel teeñ. Nga xam ni njàmbaar gi foo ko tokkoon weesu na ko. Daana jékki-jékki sax ngar mi gi, deretu ngar mi gi di yëggu ci yaramam, muy jékki-jékki rek yuux nan: Lat Joor Jóob, Ngoone Latiir Jóob, dammeel teeñ. Nee na tubaab mu ni naam Jóob, na nga fanaane? Nee na mu ni jàmm rek, naam. Mbaa wëgg nga fas yi? Mu ni ko ca fajar Jóob. Nee na loolu man rek maa ko am. Waaye daal tubaab bi mujj faagaagal leen. Doomi soxna yi itam am na ñoo xam te ni jugoon nañ ngir fital jihaar. Ñu nekk xam nañ leen, war ma mooy tax duñ jaar ci seeni tur. Waaye ñoom itam mujj na mbir mi daal ñi daal di mujj rek lot. Waaw, ndax dëgg la, ñoom dañoo amoon yéene ak pas-pas ngir liggéeyal Yàlla. Waaye nag xam nga sunu Borom itam dafa wax ci Alxuraan ni: "Ad'u ila llahi ala basiratin." Maanaam bu may liggéeyal Yàlla, da nga koy teg ci basira, maanaam xel mu rafet. Ndax situation boobu doyoon na waar, doy waar goo xam ni xam naa seen xër ci Yàlla ak bëgg lu baax Moo tax ñi sañ a saraxe seeni bakkan, waaye l'islam mayoon na leen ñi seet yeneen solution, waaye teewul dañ cee nekk rek ba faatu. Kon Sénégal nekkoon ci situation boobu, buur yi moomoon ko ak doomu soxna yi, maanaam boroom xam-xam yi jamono boobu. Ñi mujjoon sax nag doomu soxna yi, ñoom nee ñu ceddo yi laata tubaab bi di ñëw sonaloon nañu sonal goo xam ni ñun suñ xol sedd na ci tubaab yi dugg gi ñu dugg si suñu réew mi, ndax nee dañoo sonnoon, mënuñoo am dongo, mënuñoo am alal, ba noppi ñun ñuy rey rek buuri ceddo yi. Moo tax ñoom ñu ci bëri dañoo rafetlu woon bu baax a baax affaire colonisation bi. Waaye daal ñu nekk ci loolu. Foofu li nga fiy jàngat rekk nag ci gàttal mooy maanaam nguur moom nag bu dul nguur gu tege ci dëgg rek, maanaam du sax, lu mu yàgg-yàgg rek dafay daal di daanu. Dawlatul baatili saatun wa dawlatul xaqi ila saa. Moo tax am na sunu sëriñ lay wax, sëñ Xalil Mbakke, bi muy wax naan: ayna almuluku wa duuruhum wa abiduhum, ayna alladi malakat yada Lat Joor, hal mulku Buur Siin Kumba Ndoofeen xad xawa xuldan wa hal sakana duna Lat Joor, hal jeeri korndeelu allazi malakal xira wala qura lamma ata mawtun xamaahu waziru. Seex Anta Jóob faaxal juyoola saqafatan wa huwa ibnu bajdati kulli shay nixriiru. Seex Jiili Mbay ramsu saqaa'ili jiilihi lam yujidihi hamdul wara wa shukuuru. Mu ne wa ida alfata yowman yufaariqu tidduna hal la kafaahu min alfuluusi yasiiru. Nguur yooyu yépp daanu. Mel ni kon ñoom doomu soxna yi, foofu dañuy wax rek ni ki nga xam ni daa jug ngir liggéeyal Yàlla dafay wute nag ak ki nga xam ni Yàlla da ko liggéeyloo. Ndax yow Yàlla boo jugee am sa initiative bopp ci liggéeyal ko, dalay bàyyee ci sa kattan ak sa man-man. Imma nasru wa imma shahada, imma nasru wa imma shahada. Waaye ki Yàlla liggéeyloo, mbooleem matuwaay yi liggéey bi laaj, suñ Boroom daf koy warlul. Moo taxoon sëriñ bi di wax mag ñi ni leen: wa daa'iyan ilallaahi day yomb na, waaye bi isnihi moo ca jafe, te seen waa ji da caa dajeeg bi isnihi. Waaye bala ñoo continuer, xam nga jamono boobu colonisation bi li ko dooleel dëgg-dëgg mooy maanaam xeltukat yi doon liggéey ci jamono boobu, les falasifa, al falasifa, maanaam les philosophes, ku ci mel ni Montesquieu, ku ne xam na ni jamono boobu la waxee woon waxi doofam yooyu ni inna lana xaqan muktasaban fi ittixaadi zunuji abidan. Nee na ñun dañoo am plein droit ci nit ñu ñuul ñii ñu jàpp leen ay jaam. Waaw. Nee na fa ma hadihi suubu illa anasiru sawdaul bishra min axmasil qadam ila, min qimati rasi ila axmasil qadam, wala yumkinu an Allaha jallat qudratuhu yadau ruuxan tayiban fi misli hada al jasad al xaalis. Mu ni daal Yàlla xereñ na gépp a xereñ, waaye yaakaaruma ni nag li ñuy wax bon esprit def na ko ci jëmmu nit bu ñuul bi. Mu ni daal nit ñu weex ñi dugg gi ñu dugg si ci biir africain yi, dafa fekk ni Yàlla moo namm ci ñoom jàmm, Yàlla moo namm ci ñun jàmm. Neen dañ ñooy sauver si daal.
Seen wax yu picc yooyu, ñoom ñi ngi leen doon séentoo ñi wax waxi nit. Tooñ gu metti googu ak jéggi dayo googu ñuy xaar yow en tant que borom xam-xam, ku wax ni da ngay yee doomu aadama, nga ñëw participer artu ñële wee, waaye ñu ñëw di leen dooleel. Te fekk na sax buñ doon wax ngir dajji ñoom seen logique bu yàqu boobu, lu yomb la. Ndax nit ku ñuul da ngay wax ni sunu borom lépp lu mas a baax ci kaw suuf ci nit ku ñuul la ko jaarale. Waaye da nga mën a wax ci geneen wet te doo juum boo nee àdduna bi itam lu fi mas a jagadi ci nit ku weex moo tax mu jagadi. Ndax lan? Fi ne bu ñuy gis lan moo tax nit ku ñuul sunu borom wàccewul yonent mu doon nit bu ñuul. Ndax àdduna bi maam Yàlla bu muy yabal yonente yi dañoo ñëw ngir defar si. Boo dee defar nag, fa yàqu-yàqu ba nekk fa ngay tàmbalee. Wolof sax nee na bay sa wewu tànk. Kon ñoom bu ñu ñëwee dañ leen di yónni ci nit ñu weex ñi, ndax bu ñu jagee rek lépp dana baax. Walaw ja'alnaahu qur'anan ajamiyan la qaalu lawla fussilat ayatuhu a ajamiyun wa arabi qul huwa lilladina amanu hudan wa shifa. Waaye mu mel ni itam sunu borom bari na lu muy néggandiku ci xeeti ndëngte yu jaam bi def. Waaye mbewte nag gu àgg ci di sonal jaami Yàlla yi, moom du ko xaar, moom du ko négocier. Saa boo sonalee jaam yi rek mu wan la boppam, mu toroxal la. Alladina taxaw fi lbiladi fa aksaru fiha alfasada fa sabba alayhim rabbuka sawta azab. Moo tax ñoom bi ñu beewee bay wax xeetu wax yooyu yu suufe yooyu, sunu borom bi mu leen bëggee weer, mooy sunu maam yi bi ñu leen buubee ci Première Guerre mondiale bi te yóbbu leen ngir ñu dimbali leen, mooy les tirailleurs. Keroog bi ñu lu leen jëlee sunu maam yi, nga xam ni dañ leen a rangele seen kanam ñoom ñu weex ñi, nga xam ni kon pour ñu protéger leen rek, bi ñu jàkkaarloog maanaam armée Hitler bi, maanaam allemand bi, dañoo jël sunu maam yi teg leen ci kanam, ñoom nit ñu weex ñi ñu féete ci gannaaw. Boobu nag sunu maam yi itam ñenn ñi ci ñoom dañuy tari laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun. Ñuy xool leen nag te bal yi ñu ci bëri, bal yi day ñëw du dugg, bal yi day dal du dugg. Waaye tubaab yi bi ñu ñëwee ba jege leen tuuti déglu ñu naan laqad jaakum di tari, nee na ñu tàmbalee jaakum jaakum jaakum. Ma ni leen du leen ci génne de tey de seen gat yi dana dagg yéen ñëpp. Nga xam ni daal sunu borom moom noonu rekk la. Waaye keroog ñoom bi ñu, maanaam français yi, bi ñu gañee allemand yi, Hitler dafa taxaw ni leen yéen gañe woo leen ma, nit ñu ñuul ñi ñoo ma gañe. Kon mu leen di weer ca baat bañ ñu doon xeebe. Bi sunu maam yi nekkee ci situation bu doy waar boobu, amuñu benn solution. Ceddo yi jéem nañ, tële nañ. Doomu soxna yi jéem nañ, tële nañ. Tubaab bi nekk fi di lëmbaaje réew mi, lu ko neex mu def. Waaye sunu borom mi nga xam ni dara tawu ko ca mbaax ga ak yërmande ja, mu bëgg a dimbali Sénégalais yi, dogal année 1833 mu baaxe leen jëmmi Mawlana al Cheikh Ahmad Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi.
Bàyyi basak baara maam yi danak seex borom xat fakka kabla xat bas sa fat la fa dur wala wana fo jaay. Moo agsi daan ni jéng yépp dagg na, xat fakka kabla. Daan ni luy ngëneel teersi na, xat bas sa fat la fa durru wala lor ji ca xaj wan na fo jaay, njariñ lu dul dakk, njariñ lu dul dakk. Agsi daan ni tubaab yi bàyyi leen maag ñoom, walum bëñ laa koy def, danañ mokk rumbux rumbux te kenn du dégg kàndañ ci. Ni leen fekk am na gone waxambaane goo xam ni dafa ñëw ba tiim ko, moom ku baax ki, ku am kàttan la. Jaasi jum yoroon mu wëndeel ko, wëndeel ko ba mu neex ko, ni ko: Ahmadu Bamba, wattu ma, man dey sama maam ku aayoon la ci faagaagal li ñuy wax wali. Sëriñ bi fopp xalima si mu yoroon, ni ko ko coowu joxañ, ni ko: Wattu ma yow it, doo sa maam, du ma sa ña sa maam daan rey. Li shat bi anni abduhu qad sabba, sëriñ bu dul man mustajaamu rabba. Ñi nga fi daa labal dañoo mooy Yàlla te musuma mooy Yàlla, seetal yil la. Mu mel ni diggante ñu ngi doon wax ci rapport bi li ko lëkkaleeg nasaraan yi, daf ci am loo xam ne baatin la, moom sëriñ bi moo ñu ko waxal boppam. Sababu xaybati anna Allaha arada an anala minhu ljaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Nee na li ma tax a génn dafa am maxaama, cër boo xam ni moom la ma sama borom bëgg a jox. Cër boobu moo ma booleeg tubaab yi, waaye ñoom li ñu jàpp nekkut, ñoom tubaab yi li ñu jàpp nekkut, ñoom dañ koy liggéeyal si te xamuñu ko. Moo tax am na benn naaru gànnaar bu tudd Abdullahi al Alawi al Shinqiti, moom day bokkoon na ci taalibe sëriñ bi ñi njëkk a jébbalu ci moom. Taalif ab téere itam boo xam ni Alminahul Miskiya fi Siratil Mbakkiya la ko tuddee. Ci jamono boobu mu koy taalif, boobu sëriñ bi mi ngi fi ci zaahir. Day wax sax ba naan: Cheikhuna xafidahullah, suñ sëriñ bi Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Nga xam ne loolu lu ko dàq nii ci dégg amut, maanaam jamonoonteeg moom. Dafa wax ca téereem ba, nee na: Wa saara kathirun min annaas, min al ajnaas daaxilan fi xizbi wa mattu ila llahi taala bi qurbi bayna man yataallaqu bihi li wajhi llahi taala wa man yatlubu alxawaij addunyawiya, fa saara dalik yashxaluhu fi bacdi al awqat an altaxalli lil ibada, fa daa Allaha subhanahu wa taala an yajcalahu fi ardin yatafarradu fiha lil ibada. Mu ni sëriñ bi, bi mu wootee ñépp babbi su wuyu si ko ci xeet yu wuute yi, nee na dafa mujj loola di ko gàllankoor ca yéene ji mu am ngir jaamoo ko sunu borom. Jot gi mel ni dafa tàmbale di danga daay. Nee na mu tàllal loxoom yi tedd ya, ñaan sunu borom ni ko: Yàlla nga ma tàbbal ci suuf soo xam ni su wéet la, ma man la faa jaamu ca na ma ko bëggee. Loolu moo waral nasaraan yi ñëw jële ko fii yóbbu ko ba Gabon. Ñaanam googu. Am benn mag moo xam ni ñu bari dégg nañ xissa bi, sëñ Mafari Kumba Lawbe, jamono bi nga xam ni génne nañ sëriñ bi yóbbu ko ca tukki ba, mu mujj moom dafa telbeti mel ni ku wératut, di wër rek teg njaw, xamul fu mu jëm, di dox ba boori fii àll bu ñuy wax Daarije ci Njaasaan. Nee na sax na fa nawet goo xam ni bu fa lekkee dara, nee na xobi garab yi la ak déeg yi ci lay naan. Mu jékki-jékki bàndantiku leeru sëñ Bu Kunta, Daal ni xaaral mu jug ziyaare ji ko. Bi mu jugee dem fekk ko mu toog moom sëñ Bu Kunta, taalibe yi wër ko, mu leen di waar, di leen delloo ci sunu borom. Mu daal di ñëw, loola fàttali ko, fàttali ko, fàttali ko jotaay yam daan def ak sëriñ bi. Mu daal di toog, tàmbale di taataan, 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 ba sëñ bi noppi ci waxtaan wi, moom sëñ Bu Kunta daal di koy seetlu ni ko: "Ndongali kaay." Sëñ Mafari nee na ma ñëw nuyu ko, mu ni ma: "Yow foo jógee?" Mu ni ko: "Man de ci taalibe sëñ Ahmadou Bamba yi laa." Mu ni ko: "Lu la def nii?" Mu ni ko: "Xanaa jaaxle rek, sama sëriñ bañ yóbbu te xawma ci moom dara." Cheikh Bou Kounta ni ko: "Kon yow sa sëriñ bi li ci dal nit yi kese yi mi ngi la ciy dal, dangaa jàpp ni sànki nañ ko." Ni ko: "Li ngay dalale sa xel mooy nii ma la joxe loxo, danga ko joxewaat loxo." Kooku punkal la. Ni ko dafa am cër bu mu liggéey, ndax bis mboolem al awliya usamaani dañoo daje ci pays sunu borom. Nee na sunu borom ni leen: "Yéen, yéenay samay xejj." Ñu ne ko: "Waaw." Mu ni leen: "Ndax li ñuy tuddee njariñ dama ci daan maye ci ku ma ko ñaan. Fi ma toll nag dama koy jaay benn te noppalu, dootuma ko maye, dootuma ci, dama koy jaay benn yoon, ku ko soxlaati dem ca ka ma ko jaay." Bi mu waxee cër boobu, nee na ñoom ña fa nekkoon ñépp tàllal seen loxo, waaye naka la tudd njëg la, nee na ñoom ñépp bankaat seen loxo ba mu des ku tedd ki. Nee na sunu borom ni ko: "Ah, njëg li de mooy ñi ma gën a noonu, danaa leen dolli kàttan, dolli leen i pexe, xiirtal la ci yow, te diir bi itam du gàtt, ndax 8 ati baxriyatu lay doon ak 4 ati bariyatu." Sëriñ bi ni ko: "Nangu naa ko." Sëñ Mon Njaay Rachid bi nettali nee na sunu borom ni ko: "Ah, du diisa?" Mu ni ko: "Nangu naa ko." Mu ni ko: "Du diis?" Mu ni ko: "Nangu naa ko." Sëñ Bu Kunta ni moom booba ca la gees daal ni njëg li de moom xawma lan, waaye dog na, ndax yan bi ku am fitu dékku ko, kooku danga ko matale. Nee na daal di geesu gis fii ab ruq boo xam ne ay cene ba cene ba fi ne. Nee na mu ni ko: "Man de Mbàkke, dama fay gis ruq boo xam ni xam naa mu soxla, ma bëggoon nga may ma ko." Nee na mu ni ko: "Waaw kay, jël ko." Nee na sëñ Bu Kunta ni sëñ Mafari: "Lii de moo ma may sama barbar yi ngay gis, liggéeyuma ko, waaye ci mbaaxub sëñ Tuubaa gi laa ko am. Mais loolu waxuma ko ngir xeebel, waaye nag lu xew la, lu mbokk mbooloo nettali, ndax sëriñ bi daana toog sax léeg-léeg woo sëñ Mon Njaay Rachid ni ko: "Nettali waat ma xisa bu Mafari ba nu mu demeeti." Bu koy nettali ba agsi ca lam ko waxoon ni: "Man de damaa ñàkk, li ma ñàkk-ñàkk solo fekk woon naa jotaay ba." Mu ni ko: "Li mat a dindi ci wax ji mooy ñàkk solo boobu mu wax, ndax foofa ku ñàkk solo du fa teew." Kon diggante bi noonu la demee ci wàllu baatin, lu ump nit ñi la. Sëriñ bi itam tukki bi finalité bi lay xam, waaye sax nattu bi ni muy demee dafay mel ni lu koy ump lay doon, ndax am na benn saalum saalum boo xam ne daf ko fekk ci waax yi, ñu koy bëgg a dugal ci gaal gi. Saalum saalum bi daal di ñëw ziyaare ko, ni ko: "Mbàkke, man dey dama ñëwoon fii, dégg la fi, ñëw di la ziyaare, ndax dañu ni dañ laa jëme Gabon, Sëriñ bi nee na ci baatub Saalum Saalum boobu la njëkk a déggee turu Gabon. Waaye ci li ñu waxee ni mujj ga moom lu mu xam la, dafay mas a wax mag ñi ni leen ñaar ñu ñuy tëkkale ñu ne ci géewu làmb ba ñuy tëkkonte ak di bàkku. Nee na bis ba làmb ja sàjjee ba ñu taxaw ca géew ba, bu ñu léewtoo ba roofoo, nee na kàjji gu njëkk ga, ka man xam na, ka ñu man xam na, day fekk roppi wéy. Mu ni loolu moo ma dal sama diggante ak nasaraan yi. Ca Jeewal lañu la seen kumpa dañe ci man. Mu ñëw nag ci wàllu saahir si, maanaam sëñ bi jamono boobu ban méthode la appliqué, maam naka la réagir pour régler affaire maanaam colonisateurs yi ci zahir, ndax moom multidimension la. Baatin bi li muy rëy rëy rëy, saahir si saa bu nekk dañ koy xaw a bàyyi léeg-léeg, waaye rek doy na kemtaan. Ndax moom la ko sëñ Sidiya doon tagge ni la taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaaha fi zulumatiha man Taaha. Mu ni jëmm a ngi nii joo xam ni maanaam situation bi lu mu lëndëm lëndëm, moom bu ñëwee xam na solution bi. Jamono yi ñëpp jaaxle, intaaha fi zulumatiha man Taaha. Bi mu ñëwee moom ni mu ko lijjantee nu yomb la, ndax ulamaul usul ñiy jàngale usul dañoo am benn règle bu ñuy wax dafu ahadi dararayni bi axafihima, maanaam ñaari loraange bu ñu nekkee fii yoo xam ni fawu benn am ci, dangay fexe ba bu ndaw bi am te ñu éviter bu mag bi mu bañ a am. Léegi tubaab bi dafa ñëw, li ko yëkkati mooy na yàq doomu aadama, bi maanaa ñun na far sunu aada, sunu identité ak sunu valeur, def ñu ay tubaab ni moom. Kon day yàq doomu aadama. Ci geneen wet itam dafa ñëw ngir jariñoo sunu ressources yi nekk ci dëkk bi. Mel ni kon doomu aadama ndem moo ëpp solo, sëñ bi ni na fexe ba defar doomu aadama moom, ndax ñii moom balaa yàgg rek li ñu soxla ci réew mi dañ koy jël, dañuy dem. Bu ñu bàyyee ñun ñu fob waat defaraat tabaxaat suñu dëkk. Moo tax bi mu ñëwee moo appliqué maanaam règle boobu, woote tarixa suufiya, maanaam defaraat jikkoy nit ñi, defar seen damir, maanaam seen conscience. Ndax tasawuf moom mooy liy defar jikkoy doomu aadama ba nga nitee, xam lan mooy valeur nit, xam lan moo la war ci àdduna bi. Ndax sax nañu bari ci jàngkat yi dañ koy wax nee ñu ida maatat damairuna maatat nahdatu biladina. Sunu conscience bu deeyee, sunu développement réew dafay dee ànd ak moom. Kon nit ki faw liñ naan bala nga ni naam ne fa. Dafa am ku mës a ñëw ci sëriñ bi ni ko: man de Mbàkke, dañoo sàcc sama ak moomeel diggante ay xar aki bëy ak yooyu, di ko jàmbat. Sëriñ bi ni ko: ah, saye boo nga dem toog te sant Yàlla, ndax nangu say ay jur ci sa loxo moo gën a woyof ñi nangu sa pas-pas ci sa xol. Ndax sëñ Murtada am na nu mu ko leeralee nu yéeme. Sëñ Murtada Mbàkke al mujahidul kabir, Yàlla na sunu borom tas ñu ci barkeem. Daf daan wax ni ñaari doom yii kenn mëtu cee bàyyee dara ci gannaaw sa gannaaw. Nee na ñaari doom yi kenn matu cee bàyyee dara lu mu lay donde, muy doom ji baax, nee na, ak doom ji baaxul. Ndax nee na doom ju baax bu guddee fan Li tax jot a bàyyee dara mooy bu guddee fan nee na dara jóobu. Mu ni doom ju baaxul itam, li tax mutta bàyyee dara, nee na loo ko bàyyee ren balaa déwén mu yàqu. Kon nit faaw ñu defar ko, ndax moom mooy acteur bi, moo war a lijjanti li ci des, sayyidul kainaat. Sëñ bi nag bi mu ñëwee foofu la dem defar nit ñi. Ku ne xam na ni ku ko gën a xam tubaab amut, ndax daf daan wax ni buy firi yaalamuuna zahiran min alxayaati dunia ci waxi suñu borom, mu ni tubaab suñu borom daf ko daa dogal mu xam àdduna xamin woo xam ni lum ca umpule rek dafa fekk ni loolu lu ñàkk solo la. Waaye nee na ci wet umpule àllaaxira ba lum ca xam rek lu ñàkk solo la. Nii xeexub tubaab ñetti étape la. Étape bu njëkk bi mooy xab, xëpp. Nee na alal lay jël xëpp la ko, boo ko réewul dañ lay ger. Étape ñaareel bi nee na mooy xupp, buñ la geree nga lànk ñu xupp la ci doole, nee na boo amul fit doo dem. Étape ñetteel bi nag nee na mooy xàpp la, buñ la xëppee nanguwoo, ñu xupp la nanguwoo, nee na la ca des mooy xàpp la nag, maanaam xeex ak yow. Nga xam ne xamin gi mu leen xame woon ëpp na. Mu fekk si leen ñoom itam ndem dañ doon xeex li ñuy tuddee bataille psychologique wala idéologique ci wàllu xeex, ci wàllu xel, maanaam naxante. Ku ne xamoon na ni jamono boobu contexte bi moom bi mu ñëwee Abdullahi wa xadimu rasulihi moom la yor mu doon turam. Ni ñu ko xamee nga xam ni loolu garaat la digganteem ak borom, rama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Garaat la bu ko Yàlla takkal. Waaye ci wet li may wax ci zahir si, loolu doon na message boo xam ni li mu doon lamboo ci wàllu wax kàddu ëpp na. Maanaam ci domaine politique bi ñoom tubaab yi dañ fee duggee woon ak ñaar, mooy li ñuy tuddee l'esclavage. Maanaam dañoo jàppoon nit ñi ci njaameel, wax ni ñoom ñooy seen borom. Sëñ bi an ni Abdullahi, man bii mu dee man moom abdu bi moom laahi rek, sunu borom rek a ko jago. Ñeen ni travaux forcés, ndax booba ku ne xam na sunu maam yi li ñu daj ci raay bi Afrique, raay bi li fi li mu tàllalu lépp kenn xamul lu mu toll, sunu maam yi ñoo ko doon liggéey. Wax nañ ni sax takk-takk yi ñu ci def 10 mètre yu ne doon na laaj benn bakkanu jëmm ci sunu maam yi, faaw kenn dee ci. Kon la ca dee kenn xamul nu mu toll. Ñeen ni kon travaux forcés, mu ni leen ana xadimu rasulullah, maanaam man samay travaux moom yonent bi rek moo ko jago. Kon baat yi rek abdullahi wa xadimu rasulihi li muy lamboo rek ci ñuy maanaam wàllu politique ba ci jamono boobu kenn xamul nu mu toll. Bi mu ñëwee nag moom dafa doon koo xam ni ni ñu ko waxee woon sànq, diine ji rek la bàyyi xel, ndax xam na ni diine ji ñun li ñu yor ci ay valeur ak ay identité mi ngi dëxañu ci biir diine l'islam. Bi mu ñëwee woote tarixa suufiya ngir garder valeur yi, maanaam ngir sauver l'islam, waaye ngir itam gardeel ñu suñuy valeur. Ndax li ñuy leeral foofu mooy sëñ bi jugul woon ngir tabax àdduna yi kese, ni ñu ko miine ci yenn société yi nga xam ni àdduna ko tax a jug, waaye dafa fekk ni liggéeyam moo barkeel ba nga xam ni moom bu dee dem sax day yóbbaale loo xam ni ñu day mel ni ci niñ ko mën a waxee bàyyiwu ko woon xel. Da ngay dem ba ci gannaaw ba nga gis ko. Moo tax bi mu ñëwee Bàyyi xel bu mu bàyyi xel diine moo tax ci njàngaleem yépp doo dégg mu ni yéen tubaab yi wala yéen anglais yi, waaye dafay wax rek al yahud wa nasara wala al majus wa baadu fal majus wa nasara saaru li iblis al gawi usara ya ayuha al yahudu wa nasara baraztumul muntaqima al jabara. Maanaam lu tax waxul tubaab yi, wax nasaraan, wax yahud? Moom amul problème mu race, maanaam xeet. Sëriñ bi amul problème xeet. Moom comportement moom lay accuser nit ki, comportement bi mu yor te dëppoowut ak nite. Moo tax sax day fàtte nit ñi ay nasaraan lañu war, waaye seen comportement yi rek moo tax. Waaw. Bi nga xamante ni nag jëflante naa ak ñoom ci anam yooyu, ñu dem ak moom lu yàgg ci toolu xare bi, jël ko fii yóbbu ko fu ne, ñi jaarale ko fa niñ ko xamee, ba bi ñu lottee tële ci moom, amatuñ pexe, ci lañ daldi dakkal maanaam xare bi. Ci lañ signé ñoom wax ni kile day amul lenn loo xam ne luñ koy toppee, am na lenn loo xam ni lu mën a yëngal fitna la, lu nekk ci moom amul. Ci lañ tàmbalee nag di jéem a maarlonteeg moom, jàmmoo ak moom. Maanaam ba léegi ñu ngi leeral rek comportement, maanaam rapport bi nga xam ni gis nañ ni feeñ na digganteem ak ñoom, ak ni muy wutee njalbeen gi nga xam ni dañu jugoon jàpp ni day xeex ak ñoom, waaye dañu mujj fi ñu toll nii di ko tagg. Kenn mus a dégg lu mel noonu. Moo tax bi mu noppee dañ ñu ko: "Yow xanaa da ngay tagg, ñu ngi lay def loo rapport ngay tagge." Mu ni: "Ah, man de li ma xam ci moom rek laa wax." Ñu mujj nag di maarlonteeg moom, ndax sëriñ bi nag bu dul dara dafa sopplu woon ci anam boo xam ni kenn mënu ko misaal. Li sëñ Moussa Ka doon wax, Yàlla ni astaxlisuhu teg li nafsi, maa gën a yey ci Bamba doona lapsi. Keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej gi ngir ga liggéeyal Moustapha mi géej gi, ngir booba wuur yaa ngi koy xëccoog sëriñ sii, kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci, àdduna ak laaxira far di ko këroo, ku ne ni maa koy jël ni man sama goro. Soppulu gi, soppulu gi foo ko takku weesoon na. Ñoom ci lañu ko bëgg a léegi kon fexe ba récupérer ko mu doon seen njaatige. Xam nga loolu moom ku daanu ci saret la, koo doon xeexal ba nga mujj. Ci lañ gisee maanaam médaille yi ñu ko doon bëgg a jox mu gàntal ko. Ci lañ gisee nomination bi ñu ko bëggee def mu jiite mbooleem imam yi nekk Afrique di wax seen kàddu, mu gàntal leen. Mujj nañ sax nag di ko yalwaan léeg-léeg. Àgg nañ foofu, àgg nañ ci situation bi bu leen jàppee, ku ne xam nañ ni seen monnaie bi 1926 bi mu daanoo, sëriñ bi dimbalee woon na leen 500 000 francs ci jamono boobu. Te loolu kenn xamul nu mu toll fi ñu ko, bu ñu ko doon xayma fi ni. Guerre ba itam, les tirailleurs ya ba ñëwee, mu yebal ay mag, ndax booba bari na yu ci nekk, waaye situation bi fi mu tolloon dafay mel ni wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa, liñ naan ay du yem ci bopp borom. Foofu la situation bi tolloon. Ñu gis ni nag, xam naa ñi ngi xaabaabal. Jamono bii ñu toll, bu yàggut nemmiku nañ ay song yoo xam ni benn kërug yëglekaay gu ñu tuddee Jeune Afrique, gu toll ci di bind ay këyit rek, ñu defoon seen caricature yooyu Ak yañ ca doon wax yépp. Waaye yu mel noonu bu amee, daa am luñ ciy war a jàngate, ndax du loo xam ni day yem tey rek wala luy ñëwaat la. Xalaat nañ ni dana amat bu amee nu muy demee. Ñii lan moo tax ñi def lu ni mel? Nga xam ni àggoon nañ ci, bu dee am murid taalibe sëriñ bi, maanaam xeetu xew-xew bu mel noonu na ko jàppee ni sunu borom moo ñëw di ko natt pas-pasam fu mu toll. Maanaam keroog bi ñu tuumalee Sayyidatuna Aïcha, te alquranul karim sunu borom addu wax yonente bi ni ko: inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsibuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum. Maanaam ñi nga xam ni dañoo jug tey ñëw di wax seen kàddu yi safaan yi, yow yonente bi bul jàpp ne lii ay la ci yow ak yone jullit ñi, waaye jàppal ni lii gëneel la, ayiw la. Ci naka? Ndax murit bi nga xam ni dégg na lu mel noonu, amul lu ni xët di jooy, ay rongoñam di toq, wala mënutu koo muñ, mu génn ci mbedd yi di wane mettitam, kooka ma ngay tegtale ni moom mii day ku am pas-pas ci sëriñ bi la. Ndax am na koo xamante ni jugul ca lalam, te buñ ko ko waxoon moom mu faj ko. Kon nattu lay doon boo xam ne suñu borom dafay nattu jaam yi seen pas-pas su mu toll. Waaye ci geneen wet, li ñuy wax naan at-taarixu yu'iidu nafsa, maanaam l'histoire se répète. Dafa fekk ni ñoom niñ ko waxee woon sànq rek, saa bu nekk dañuy jug di liggéeyal yoonu murit, di gën a tasaare liggéeyub sëñ bi ci jamono boo xam ne ñoom sax duñ ko xam, ñu ngi koy def te duñ ko xam. Ndax lu mel noonu moo taxoon, lu mel noonu, maanaam ñoom saa bu nekk jug gi ñuy jug di liggéeyal sëriñ bi te yëguñu ko. Ku ñuy wax Seex Saadu Abi, jamono booba mu ko doon taggee sëriñ bi ci xasida gu yéeme na maadinuha ajilat wala maadinuhu ajilathu minha nasara fa asbaxa fi tilka albuxuuri nudaara. Mu ni sëñ bi bu doon mbell moo xam ne dafa nekk suulu ci biir suuf, kenn mënu koo jote. Nee na tubaab yi kon ñoo ñëw sullil ñu ko ba mu ni fàng, ñëpp gis ko, man cee jariñ. Wa min sadafi lbahri lmuxiiti bada fa min talaluihi fihi xuyuunu xuyaara. Mu ne ci biir océan Atlantique bi lañ ko jël dugal ko, fekk bi ñu toogee ab diir génne ko, mu doon wurus woo xam ni nee na li muy biree ku ko xool rek dal di gëlëm ndax ab taar. Wa badrun munirun gaaba fil garbi summa laaha mil garbi shamsan rifatan wa intishaara. Mu ni sëriñ bi laata tubaab yi di ko génne réew mi, ñun buñ ko daan xool weer la ñuy gis bu leer, waaye naka lañ ñu ko cas génne ko, bi ñu ko ënnee léegi bu ñuy xool jant la ñuy gis bu tiim lépp daj kàpp. Mu ni kon fa ujbi li kiimi yamtixaanin gada biha aw bihi nu daarul wara yaquutatan la tubaara. Maa ngi yéemu mos ko natt boo xam ni wurusu nu daar la woon, waaye mujj na doon yàqut. Fa yaa ajaban baabul mataabi mufattaxun li kulli muridin raama minhu jiwaara. Maa nga yéemu moos, buntub tuub day ubbi nañ ko, mu ne yàmbalang ci bépp murid boo xam ni bëgg naa sóobu ci sunu borom. Fa hani'an li za diini algaribi alladi bada yatiihu sururan minkum wa iftixaara. Kon nag maa ngi ndokkal diine lislaam ji nga xam ni tey jug na di puukarewu, di sigire ngir bég ci sëriñ bi ak xam ni itam dana des ba faw. Kon loolu mbokk yi Mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko indi nafar ko. Ñu ngi jégalu bu baax ndax taataan gi dafa xaw metti. Waaw, waaye yéene la ak itam di delluwaat ci li ñu moom rek, ndax lii moo gën lu dul moom. Ñu xam sunu waa ji nan la waayoo.